Yaa ngi ci jàmm? Waaw, ana meer? Waaw, ana nangam? Waaw, naka liggéey? Saafante, loolu mooy saafante. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon, te kat moo gën ñëpp. Moo tax ñu bind ñi gën, ñi ñu naa ñoo gën. Alayhi salaatu wa salaam a tax ñu bind leen.
Bu weer de saafo ante di waslu aqi boromam, waslu aqi morom, waslu aqi dëkkaaleem ngir ga Yàlla.
Wallaay, day waslu àqi moroomam, di waslu àqi boroomam, di waslu àqi dëkkaaleem. Maanaam ku mu amayel këfin rek dana ko doxal ba mu mat sëkk. Yàlla na nu Yàlla fayal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, xam naa bala may ñëw ci animation ak ubbi téléphone yi moom, dañuy nuyoonte, siyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm. Ah Maysa, campagne ba jeex na de. Ah, am des na, desandi na tuuti de, des na fii guddi, defe naa ca lay jee, waaye rek li ci des bëree tut. Waaw, defe naa ni nag li war a des, waa askan wi ñoo des. Xaw ma kii yi moom nan lañ leen tuddeeti sax, baatu français ba réer na ma de. Ñi ñu war a fal, nu ñu tuddeeti? Candidat yi, candidat yi, waaw. May sax day fi nekk di ma jàngal normal. Man sama njàngum bërkaati biig mi dama ko fàtte. Bu ma banquee lu ma mami jàngal ma fàtte ko. La ilaha illallah. Waaye Alaaji Asan defal na ma lul démb moom, dama ko ne: ah yow de, dara ji Rasulullahi kenn du yow. Waaye leen da ngaa yor wilaaya. Toog ngàbb sama kurus yi ba yàgg rek ma seen message ba ma ne: ah waaw, li mba jàmm. Alaaji Asan Gay, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Tabaarakallaahu, candidat yi ñoom ñoo bu ñu jeexalee fii ak minuit, nun nag noo ci des. Waaw, loolu nag danañ ci ñëw incha Allah. Daañu ubbee nag yéen waa kii internet bi. Xaw ma kii kan may sax, yow mii ci internet bi nga ne. Internet bi dina toj réew mi de, barke rasulullahi. Gis nga bu ñu demee ba amatuñu lu ñu génne. Gis nga keroog bi ma gisee ay site internet daw ca waajee waccoon yoroon ñamu mbaam wa ca train ba, site internet yëpp daw dem di ko interroger ji. Ma ni non, ndeysaan, Sénégal moo neex. Waa léegi kooku moom léegi loo ci lan lañ ciy interroger? Lan ki wàcc si yob kii fi nu mu tuddati, si yob ñamu mbaam, gars yi dem buñ ko kii, après gars yi dem def ko buzz, dem site internet yëpp dem wuti ko. C'est parce que dañoo xamatul li ñuy liggéey. Affaire bi dañ ko war a teg ci benn façon boo xam ne nit ñi dinañ xam lii lan la. Sénégal ñoom xamuñu affaire site internet ak yii xew Facebook, ñun sax xamuñu ko. Xoolal Chinois yi, doo dem ci seen place yi ba fekk leen ñu nekk seen téléphone yi, ñoo nga ci seen jaay ma, ñoo nga ca liggéey ba, mbaa bu ñu ci nekkee ñoo ngay créer lu ñu liggéey. Nun nag xoolal, yëfu caaxaan sax lañ ko def. Léegi journalistes yi ak techniciens yi, kenn ne dem bu ngeen jàngi waatul meneen métier, seen métier mi gars yi yàq nañ ko. Saye ana Pape Dia, Pape Dia, dem leen jàngi meneen. Comme léegi nit ñi seen ñooy seen techniciens yi bopp, ñooy seen journalistes yi bopp, ñooy seen animateurs yi bopp, toog yàqal leen lépp nag. Lu ñàkk fayda luñ romb jël ko, lu ñàkk fayda luñ romb, loo xam ni juróolul nit kenn dara. Maanaam nit ku def bêtise sax ñu def la, ñoom ñu jël la def la buzz. Loolu mooy lan? Loolu ñu bàyyi ci xel, bàyyi xel itam ci yàqante gi. Yàqante gi a ngi yàq réew mi de. Billahi, site internet yi dina yàq réew mi, lu leer laa lay wax, dina tas réew mi. Gis nga ñi ci war a jël, xaw ma nag kuñ dénk loolu, ban ministre lañ wax ni ko del saytu li war a génn ak li ñu war a wax. Xaw ma ministre lan lañ war a ko économie, kii l'information lañ ko war a wax, wala ministre xaw ma lan. Am na ci ku ko yor, parce que am na ci ministre buñ délégué loolu. Mais lan mooy liggéeyam? Mais da ko war a na saytu ba nga xam ne danañ xam luy jàll, danañ xam tubaab lu mu defar yor na tame bu mu koy layee. Boo demee Dubaay, boo fi ne nii, ñun bi ñu mësaan a dem Makka, pour nga woote dafa am benn application booy dugg. Application boobu sax arrêté nañ ko. Dubaay mënoo faa woote, mënoo faa woote WhatsApp. Makka boo fa nekkee mënootoo woote WhatsApp. Woo nit di rek xanaa vocal. Ça veut dire vocal bi day jaar ci ñoom ba noppi ñu déglu ko ba xam loo wax. Waran nañoo mën a saytu loolu, di ko càmbar, wutub tame lu waay wax jaar ci ñoom. Waaye fi ne lu neex waay wax, dof yeeg baadoola yeeg nit ñi njaaxum yeeg nit ñi taalukatu réew mi yeeg nit ñi nga xam ne seen xol yàqu na ba noppi, nit ñi nga xam ne seen tardé nañu ba pare, ñëpp kenn ku ne yaa ngi yor sa téléphone, yor sa yëf, toog di wax. Am na ñoo xam ni actuellement ci deri nit ñi lañ bëgg amee alal. Kooku nag jar naa kar, ndax am na ko moom daa yàqu ba pare. Léegi nag ma ngi ca biir kàmb ga, daa bëgg di xëcc di dugal ci biir kàmb gi, faale wu ci dara.
Man xam naa ci koo xam ni barke Seydina Mohamed, xaalis bañ koo fay pour mu yàq, xam naa ko. Pour mu yàq nit ci kilifa yi diine yi. 600 000 lañ ko jëkk a jox ni ko yàqal. Billahi barke bu ma ko tuddoon fii nga ni déedéet. Te kera bañ ko jàppee daa toog di jooy. Mais loolu nan ci ministre bi ko yor nañu ci dimbali, na delluwaat ginnaaw mu càmbaraat loolu, xool luy génn lu ne ñu xam ko. Ñu xam ñan ñoo war a wax ak ñan ñoo. Am na ñoo xam ne bu ñu leen bàyyee ñu wax rek musiba am. Nga ne bitim réew, nga ne Sénégal a ci yem. Loolu moom ay mënuñu leen a jàppeek, mënuñu leen a wëreek, mënuñoo xam fu mu nekk. Mais kon kay lan la ñuy wut ay njiit? Ñoom am nañ possibilité dugg ci avion yi naaw, am nañ possibilité jokkoo ak waa réew ma, am nañ possibilité lijjanti loola. Buñ nee ñoom mënatuñ cee régler dara. Kon kay aywa, kon nañ ko def sabar gu tas rek, fu neex waa yow. Dañ fi waxal keneen leneen nag. Lu ne diñ ko dégg ci Sénégal. Kon nag ma ngi noonu, tabaarkallaahu, na ñëpp waaj, rawatina waa diine ji. Waa diine ji moom bay boo ñu waaj, ndax nag ñoo songu ñoo xam ne il faut nag ñu sànni leen ay flèche, il faut affaire yi ñëw, il faut yëf yi ñëw. Waaye nag nañu xool ñiy wax ñan lañu, kan mooy wax. Góor gi ni léegi toog ni man maay bàjjanu nit ñi, góor gu toog ni maay bàjjanu nangam, man jeeg laa. Kooku est-ce que ay waxam jar naa déglu ba di ko gëm? Sénégal mën a partagé nag ba mara dem si. Booy toog nii rek partagé kat yi ñoo ngi lay partagé, kenn ku ne ngi lay partagé lu waa ji waxant, lu waa ji wax biig, lu waa ji wax tey ci suba ak lan lay wax ginnaaw suba. Waa baax na ba sunu réew mi tàkk nga xool. Billaahi bu ñu moytuwul lii, réew mi xëy ni jëppét, kenn du ci man dara, kenn dootu ko mën a defaraat. Kilifa yi nañu liggéey ci loolu, nañu liggéey ci loolu. Loolu suñ ko defee ba kale ko, nee naa la boo demee Dubaï pour nga woote WhatsApp mënul ne. Téléphone bi loo ca woote ñoom ñu xam ko. Mais gars ñi daa mel ni tëluñu dara. Campagne politique, campagne politique, campagne politique ba ñu jóg ci sees bi. Ah mais après ñun ñu bàyyi ñu ci coono yii, bàyyi ñu ci musiba yii. Loolu rek la. Kon ba barikalla, xam naa foofu laay taxaw rek. Waaw moom dañ nañ ma jéggal rek de, daa am loolu moom, dafa am loolu moom faaw ñu wax ko rek. Boo seetee internet bi li fiy jaar ñu ni mënuñu ci dara, ay xale yu ne ci àll ba, kii ma ngay saaga sëñ Muntaxa Mbakke, kee ma ba kenn ki moom la muy wax sëñ Tuubaa mënee su koo dégg. Man dama koy déglu de, dama koy déglu parce que boo ko bàyyee dégluwoo ko doo ko mën a signaler, te buñ ko signalé wul du régler. Mas naa ko wax benn kilifa, mu ne ma yée loolu mënu ma ko dégg samay nopp. Ma ne ko ah baax na, man de dinaa ko déglu ba xam, dinaa téye sama bopp déglu ko. Waaye la ñuy wax sëriñ Muntaxa, la ñuy wax sëriñ Tuubaa ci boppam, la ñuy wax Seex Sidi Hadji Malick, jéggi na dayo. Gis naa ci koo xam ne kër Seydina Limaamu gii la bokk, fa la bokk, ca biir famille ba la bokk, waaye ma ngay yekk waa kër Seydina Limaamu loo xam ne malgré am na ci yoo xam ne da nga ko tegal sa bët, waaye nag am réew du noonu. Kon lu ñuy wut justice, kon lu ñuy wut atte, kon lu ñuy wut ay kilifa, lu ñuy wut ministre, lu ñuy wut président. Bu fekkee réew addina bi pëccëxoo la léegi, pëccëxoo lu neex waay wax, dana doy waar. Sunu wëllëre alxaaji Pape Hann, gis nga ko fan yi ndeysaan. Waaye nun xam nanu, nun ñi xam, xam naa ñi xamul ñooy ñoo ko ñoom lay jaaxal. Waaye nun ñi xam, xam gi nu xam mooy danoo xam kooku mooy kan. Doy na sëkk. Maa ngi dégg Oustaz Mor di ko jàngale ci fajar ne léeg-léeg li indi problème mooy nit ñëw ni la pap, xam nga Papa Dia, nga ne ko ay yow de boo xaman kooku yow yaa yokk wax ja. Waaye lii wàllu gor mooy nit ñi xam nga Papa Dia, nga ni ko waa mbaax, borom mbaax gu rëy gaa ngoog, borom yiw gu rëy ga. Benn waaye mos naa ñëw di ma wax ci benn waay, la muy wax ca waa ji maa ko gën a xam, waaye daa mujj dagg wax ja, xam na ni fii munu fee fene. La muy ba mu armée rek laa xam ni dul kat pire ngi fen kat, nañ ma jéggal, fen kat pire ngi nam koo waxee, nañ ma jéggal ci kaddu gi, nañ ma jéggal, ndax micro kenn wul cee wax loolu. Waaye am na ñoo xam ni ngir bëgg laa wax lu dul dëgg rek noonu la ñuy waxee. Yàq googu, yàqante googu nañ ko bàyyi, nañu bàyyi yàqante googu. Yàqante baaxul cim réew, day yàq am réew. Maa ngi jégglu, tabarakallahu, xam naa ni doy na waar. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Li ma la doon wax léegi mooy xaaj Pape moomu, way juram maa toog bàyyi saliwaan di sunu bàyyi laataa muy nelaw, maa ngi moom ca Makka, ñu jógee Jamra ba di wàcc, Pape jàpp ci loxo bi, mu ni nikk ni ma njaga, ma ne ko mu ni ma jëmm ji, ma ne ko ah, mu ni ma gërëm naa ko Pape mii, ma ne ko ah, mu ni ma gërëm naa ko Pape mii, gërëm naa ko, daal di jooy ni ma ñëw naa Makka ay yoon, Waaye bii moom dama ni bàyyi maa la bëgg a yóbbu Màkka, maa la bëgg a tawaafal, maa la bëgg a jàpp sa loxo, dara du la manqué, nga ñaanal ma. Ndeyam moom jéggi na da. Kon borom ndey ju baax, borom baay ay kii nag mënut a ñàkk. Waaye nag booy boonu waaj, ndax nag fi mu ne noo tàmbali nun waa ànd sàmm jikko yi, te nun ñëpp ci leen bokk nag. Ah, jikko yu baax dong nu fi indi, nun war noo wax ci leen lu dul jikko yu baax. Moo tax ñeneen ñi xoolal ñi wax ñan lañu, ñun ñan ñuy waxal ñooñu, ñooñuy tontu noonu, ñooñuy sànni xeer noonu. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Maa ngi jégalu bu baax a baax mbokk yi, di wax rek nanu dem ci liggéey ba nag. Lii daal mënut a ñàkk, ndax nag yenn saa yi bu nit ñi jaaxlee faaw nga delloo si leen. Alaaji Mara Dieng sama xarit bi, man de dama koo gëj a dégg ci sama directeur bi. Ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla, ndax magam ju baax ji nekkoon ca Ndar fii la daan toog. Bu ma waxee rek, bu ma génnee mu daan ma ne Alaaji Njaga, maa bég daal, bég naa loolu, yàlla na Yàlla gën a yeesal yërmandeem. Damay seetiwaat Mor Kase, ndax am na ñu ma ni daal tabaarkalla, loolu moom faaw ñu di koy teg àjjuma ju nekk wala jaama ngi jaamu.
Ma ngay way boroomam.
Su leen neexee nag ngeen jaar ci 88 628 14 14 incha allah.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baatak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama.
Xaaral ma jël kii te ñëwaat. 88 628 14 14. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Alaaji.
Oustaz Ndiaga.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi dolli ziar bu baax, di la ñaanal jàmm.
Naka waa kër?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Defe naa am na ku la doon xaar di nuyoo ak moom.
Salaamaaleykum sang bi wala soxna si.
Ma allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sang bi, tur bi ak foo dëkk?
Maa ngi tudd Boubacar Diarra di woote fii ci Kees.
Ah, kooku moom miin nañ ko ci rajo bi.
Rajo bi sunu rajo la.
Bu baax a baax, Boubacar Diarra Thiès.
Rajo bi sunu rajo la.
Wallaay wallaay, kooku moom yow, kooku moom wax dëgg Yàlla, man sax de may moom ma ziar tuuti oustaz Ndiaga rek. Bàyyi la nga yegg ak moom.
Acca bismillah.
Oustaz Ndiaga, allo allo.
Waaw, ko oustaz Ndiaga dafa xaw a jàpp tuuti, mais bàyyil ma yeggale.
Waaw, ma ne.
Ñoo ngi.
Aha, bismillah.
Ñoo ngi nuyu auditeurs yëpp. Di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq. Di wax ne que réew mi di Sénégal, nu tey ñu jógee dem di def ji campagne. Incha allah campagne si rombee na askan bi yëpp jóg ak ñu nga xamante ñoo yor wàllum communication, ñu def campagne mu si ñu nga xamante ne ñoo nit ñi nitewul ñi ñëw occuper réseaux sociaux yi, occuper rajo yi, occuper télé yi, di wax suñuy kilifa diine ak suñuy kilifa aada ak ñu nga xamante dañuy yee si l'islam si biir réew mi, ñuy xaawi seeni sutura. Dégg nga xeex su plan bu nekk. Ndax réew mi dafa nekk réew moo xamante ne dañoo yar ci diggante xalima ak daa ak daara. Tey jii ñu nga xamante ne nekk nañu ay nit ñu nitewul, nekk nit ñoo xamante ne xottu war na ay kilifa rek lañ fi nekkee, nekk nit ñoo xamante ne andi réew mi fitna rek lañ fi nekkee. Ñun ndaw ñi dinañ takku ànd ak kilifa diine yi liggéey ba nga xamante ne tey jii ñoom ku si nekk dañ la yemale sa place.
Tabaarkalla.
Lu may ñaan nag état bi di ko ñaan tey jii ñu nga xamante ne seen baat gën na sori, mooy que ne ñu nekk ci réseaux sociaux yi di xotti war ma kilifa yi, di xotti war ma doomu aadama yi, suñu culture ñu koy jël di ko changé. Ñooñu ci boppam nañ leen wax ak ñoom, ñu faagal gaagal leen, génne leen ci biir réew mi, parce que lu ñuy def li mooy taal réew.
Yàlla na Yàlla dimbali rek jara.
Te oustaz.
Waaw, mayal keneen mu dugg si li nga wax am na solo.
Waaw, dañaa toog te fu may daanalee mooy que ne Sénégal bi dañaa toog ci pétrole ak gaz. Kon ñun ndaw ñi nañu moytu fo almet.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Waaw kay jara, waaw El Hadj.
Waaw Oustaz Ndiaga.
Noo ngi lay siyaar de.
Dolli ziar bu baax.
Hélas, mbaa di ngeen ma baal, mbaa di ngeen ma baal, tey ji dama mel ni ku jafalu rek.
Ma ne yow.
Jéggal leen ma de.
Loo ñu ñaan ñu may la ko, wallahi.
Na ngeen ma jéggal, dégg nga, na ma ñëpp jéggal rek. Xam nga wax moom, boo waxee 20 baat.
Waaw.
Boo mayul dina am baat boo xay wóor wóor a génn te génn na.
Man dama ne man man dama ne li nga wax
Maa ngi tuub sukk naa tuub tuubal ñëpp, dégg nga.
Ma ne li nga wax.
Waaw.
Wallahi la azim, da nga cee war na yokk leneen ak leneen.
Déedéet, xam nga macc nu dimb dina tax a dimba weex.
Ndax tey ji nga oustaz. Wallahi la azim, dëkk bi dafa bëgg a yàqu si wàllu réseaux sociaux.
Doy na waar.
Màggal gi xalif yi wax na.
Am na keneen, dalal ko ba xam.
Xalif yi wax nañ ko. Xam nga kilifa diine yëpp wax nañ, man nag dama mënul comprendre.
Oustaz, jëlal jëlal.
Waaw, dalalal kii. Waaw kay, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, El Hadj, wuyul wax la kooku, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Sang bi, naa def, tur bi ak foo dëkk?
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, kii de daa mel ni monsieur le ministre.
Waaw, moom de sa frère
El Hadj Diouf, dalalal sunu ministre bi, sëñ Mbacke Ndiaye.
Kooku sunu papa la, xam nga lu tax ma naw ko?
Waaw.
Man xamuma ko, moom xamuma.
Ndeysaan.
Mais wallahi la azim, billahi wal kitab, dama ko naw ndax jàmm.
Ndeysaan.
Musta wax luy tàkk, day wax rek luy defar.
Ndeysaan.
Moo tax ma naw ko. Kon sax man dootuma wax sax, foofu laay yem, bay ko moom mu yegg.
Ndeysaan, sëriñ.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, monsieur le ministre.
Jërëjëf. Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Ah, maa ngi tuub tey jéggulu, dégg nga.
Déedéet, ma ni.
Maa ngi tuub tey jéggulu.
Asaka dafa baax ci lu ne, asaka dafa baax ci lu ne, bu dul loolu cat cat dugg la.
Xam nga wolof yi liñ naan maccinu dimbi dina tax a dimba weex.
Waaw, waaye asaka yi dafa baax.
Waaw, tabarkàlla, waaye yow.
Bu dul asaka rek, léeg-léeg rek cat day dugg.
Waaye yow noo ngi lay ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que fi gaa yi yegg ci ministre, takk nga ndombal tànk la.
Dëgg la.
Su la neexoon def ni ñëpp dem toog.
Déedéet.
Di déglu te doo wax luy defar réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Waa kay, noo ngi lay siyaar.
Yaa maa ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Xam nga oustaz, dafa am ñaari thème rek yoo indi yow nga xam ni dama ko jàpp ci li nga wax. Benn bi mooy ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Ñaari responsabilité moo ci am. Bu état bi.
Waaw.
Ak bu population.
Mais maa ngi doon laaj sëñ, ban ministre moo war a gérer loolu? Ministre de l'information wala ban ministre la?
Ministre de l'intérieur.
Waaw.
Ministre de l'intérieur.
Ok.
Moo ci ëpp solo. Ndax tey boo demee police, bis bu Yàlla sàkk, loolu nag askan wi dañ ko dul yëg. Brigade bi ñuy wax cybercriminalité.
Waaw, dinaa koy dégg.
Amul benn bis bu ñu dul jàpp ay nit ci ñaawteef yu mel noonu, amul.
Doy na waar.
Waaye nag sénégalais yi duñ ko yëg. Mais li ma bëgg a wax rek mooy état moo war a réguler, moo war a teg lépp ci yoon. Man nañu fexe ba lu dugg ñu xam, lu génn ñu xam.
Waaw.
Loolu mën a nekk la. Lu yomb la sax.
Yaakaar naa Ab tame, ab tame.
Ab tame, waaw, dafa war a am. Ndaxte kat dafa am genn góor goo nga xam ne damay mës a wax ak moom. Mu am lu mu wax jëmale ko ci président di ni mat. Maanaam di kaas, di critiquer. Ma ne ko góor gi, xam naa président da ko yëgul, mun ma yëg na ko. Ndax su ma ko waxoon lu ma warul wax, bala may egg sama kër ñu jàpp.
Ñu jàpp si ko, dëgg la de.
Loolu mooy dëgg. Donc état bi daf ci am responsabilité, waaye nag état dañ koy dooleel. Tey bu ñu jëloon responsabilité ni léegi nii la ñuy doxale ci réseaux sociaux yi. Ñi naan ay droits de l'homme, ñi naan ay démocrate, ñi naan ay parti politique ku mel ni man.
Doy na waar.
Ku ci nekk da ngay daal di commencer di def ay marche, ay manifestation, ay leneen ak leneen. Waaw, état bi dafa bëgg a freiner suñu liberté. Constitution bi lii la ñu may, lële la ñu may.
Doy na waar.
Constitution bi may na ku ne nga wax, mais mayul kenn muy saaga kenn.
Ak taalum réew baaxul de.
Mënu ko may ko kenn. Kon loolu état bi moo ci war a jiitu. Mais population bi jàppale ko ci combat boobu. Tey bu ñu déggoon ni président jël na mesure, wala ministre jël na mesure pour contrôler ko, ku nekk dal di jóg taxaw di kaas, di leen attaquer. Loolu mooy bi jëkk. Bi ci des, jàmm dafa baax. Jaboot jàmmay mbokkam.
Dëgg la.
Tàmbali naa ko wax avant campagne électorale. Campagne bi ñëw ma di ko wax. Bind naa ci, bind naay lettre, bind naa ci presse bi, ba tey la campagne électorale bi tëj. Élection yi jëm suba. Cheikh bi.
Waaw.
Ministre de l'intérieur daf ci am responsabilité. Buñ la dénkee kër, doo bàyyi ba ñu songoo di xeex ngay daw di atte.
Waaw, dëgg la de moom.
Li mu war a def, wax naa ko, waxaat ko, bind naa ko, dama koy waxaat ci rajo yi. Police ak gendarmerie, militaire, li ñu leen tax ñu teg leen mooy kaaraange askan Dafay jaadu ñu gis leen ñuy patrouiller ci dëkk bi.
Ñu teel a wàcc.
Foo tourner seen auto police, GMI, GIGN ak ñeneen ak ñeneen. Ku bëgg a def ñaawteef di nga ko moytu.
Dëgg la.
Waaye soo bëggee bàyyi ba ñu songo ngay daw di atte ji, bala ngay egg musiba am.
Vraiment, loolu de moom.
Kon ni ñu war a aare kilifa yi. Ministre buy génn ay ndaw, ndaw buur aar la. Président buy génn ndaw buur aar la.
Vraiment.
Noonu la ñu war a aare askan wi. Nañu jël police, gendarmerie,
Militaires yi. Ñuy def ay patrouille guddeeg bëccëg, suba ngoon ci dëkk bi. Bu ko defee, ku bëgg a def ñaawteef di nga ko bàyyi. Buñ ko deful nag, mi ngi noonu. Maa ngi ñaan Yàlla daal jàmm am ci réew mi.
Amiin yaa
Dañu xam ne ñun ñuy politique xeexoowuñ ci suñu biir de. Xeexoowuñu. Damay taal sama oto seeti Barthélémy Dias. Seeti keneen ak keneen, keneen jóg seet si ma. Kon ñi nga xam ne dañu topp ci ginnaaw, am na loo nga xam ne bu ñu ko nangoo def. Ñi yore pouvoir bi nag ñoo war a gën a wut jàmm. Ndax borom caq day moytu borom baatu neen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal foofu laay tënk.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kere bi muy dem, baat yooyu la doon wax.
Dëgg la.
Na ngeen sax ci jaamu Yàlla te ñi ngeen yilif ngeen yërëm leen.
Waaw kay.
Waaw.
Man daal ñun ñi nee ne ñoo yor majorité, même bu ñu tooñee nañu muñ.
Tabarkalla.
Même bu ñu tooñee nañu muñ, bu ñu sànnee xeer nañu muñ. Dimanche ak jàmm affaire bi jeex.
Wallaay.
Altine ku ne dem sa liggéey.
Jërëjëf.
Nañu muñ parce que doo yaakaar am ndam. Ba pare nit di la ko yàqal ci ay wax yu dul noonu.
Jërëjëf Ndiaye.
Maa ngi jégalu.
Waa kay, tabarkalla. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi tuub tey jéggalu. Kay tey moom ku dégg ci sa nopp rek maa ngi lay tuubal te lay jéggalu.
Waaw, kii de jaraaf la, honorable la de, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Waaw, maa ngi laa ziar waay.
Ñu ngi lay nuyu Ndiaga te di leen indil nuyu waa communauté rurale bi Thiamène May mu ne may rawatina sëñ Abdou Karim Mbacke ibnu sëñ Abdou Aziz Bara.
Ndeysaan, mu baax.
Ak sëñ Cheikh Bara Karim ak sëñ Abdourahmane moom sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ñoom ñëpp dañ may wax dama del jox Ndiaga sama nuyoo.
Ndeysaan.
Waaw, muy sëñ Abdou Karim boobu ak sëñ Abdou Rafael mu sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw, gannaaw bu ñu leen nuyoo di nuyoo auditeurs yi di ñaan ak réew mi Ndiaga Yàlla doole ñu jàmm. Dafa am loo évoqué lu am solo léegi nii. Muy homme de média yi itam ñi nga xam ne ñëpp dañ leen a xàmmee ak chef de religieux yi. Nañu kenn ku nekk daa am place boo war a toog. Ñun ñi ñëpp di yëngatu ci l'islam. Xam nga kii xamul dara moom kooku amul problème, mais islam xaala laahu xaala rasulullah soo si wax tamit na nga xam fa nga war a dem ak fa nga war a dugg. Loolu moom ustaas yeeg ñëpp laa koy wax ak imaam ak sëriñ si.
Dëgg la.
Parce que réew mi gannaaw dañuy yàq ab der ci Mali foro. Njaagaan ak yow tamit. Kon yow yaa war a moytu rek.
Dëgg la de.
Gis nga am ñu bëri am Mor ñaa wax ji bëri bu ni muy wax ci rajo bi ni bu ko doon wax ci boo ko doon woo téléphone déedéet. Man maa xam ne lu ma ñemewul wax ci rajo Njaga, du ma ko wax kenn.
Dëgg la.
Loo ñemewul wax publiquement, jëru nga di ko wax kenn parce que léegi secret amatul kii Njaga.
Doy na waar, doy na waar.
Nit daraan garder secret ci biiram, mais léegi si nii sa xarit bi léegi nga def 20 at ak nangam. Mooy toog ci télévision boobu noonu ngeen yor. Wax ko loo xam ni 1960 ba léegi mu ngi fi. Te loolu vidéo yaa ngi nii.
Dëgg la.
Kon képp koo xam ne li ngay wax ñemewoo ko wax publiquement, ñemewoo ko wax ci rajo, ñemewoo ko ci télévision. Serigne Mor Niang Mbacke Ba nee na bu ko wax kenn.
Ndeysaan.
Bu ko wax kenn. Parce que réew mi léegi nii sa xarit yi kat Njaga ñoo lay jaay.
Walaay walaay.
Njaga ñi réseaux sociaux yi da ngaa defe ni ñuy wax ni ay fonde la, fan lañ ko jëlee? Seen xarit yi doon ànd ak ñoom, ñoom ñoo ko génne di ko transféré, di leen ko jox.
Bilaay dëgg, nu ne la gaa yi Lu ne la gaa yi liggéey léegi.
Ñoom ñoo leen ko jox de. Ñoo leen ko yoolee, ñoom ñii seen xarit yi ñuy àndaloon, ñoom ñoo koy joxe.
Benn sama benn xarit bu nekk Amérique nee na ma addina bi moo doxatul.
Ñoo jël xabaar yi di ko yóbbante. Adduna bi kay mu ngi dox de.
Waaw, nee na nit ñi amatuñu. Léegi ñun ñu toog comme lii ubbil nañ leen ko, internet yomb na, lépp yomb na, nga toog fas yéene liggéey ci loolu.
Waaw, xam nga mooy li tubaab bi tuddee mondialisation bi ñu ko nit ñi àdd, xam ne adduna bi léegi dafa avancé. Yow bu ñu masaan di tàggee ci àll bi nga nekkoon, da nga naan aw yor aw fas di daw di ko daw wër di tàgge ba fas a dee ci yoon.
Dëgg la de.
Léegi fi ma toog nii laa la yónnee benn SMS, envoyé la xaalis bi ñu koy tàggee, nga tàggeel ma ko léegi.
Dëgg la de moom.
Loolu mooy mondialisation, adduna bi dafa dox. Dox googu mu dox nag, bu dee da nga am xarit ci baadoolo yëpp, da lay bàyyi rek, lépp looy def day ànd yow di liggéey rek. Heure boo ko dàqee wala heure bu la santage nga bañ, mu jël la yoole la.
Dëgg la de, dëgg la.
Kon kilifa yi daal maa ngi leen di ñaan nañ xool ñoom it fi ñuy dugg. Nañu xool li ñuy waratee. Te ñu xool fi ñuy teg seen tànk.
Dëgg la.
Te ñu xool ñi ñu àndal. Nañu xool ñi ñu àndal parce que seen groupe yooyu nga gis noonu. Dañuy appareil photo yeeg yëpp, man gis naa ci koo xam ne photo bu ñu ko wax ne kii ne la te wax dëgg photo bi moom la.
Ndeysaan.
Photo bi ñu ne woon moom la.
Tabarkalla.
Ah, kon ñoom it nañu xool li ñuy def lu mu doon.
Dëgg la.
Nañu xool li ñuy def lu mu doon, ndax wax naa la fii ne la kat bu noo déglee sa ngaata doo sangu.
Dëgg la.
Mu ne warate chaque jour guddeeg bëccëg te milieu yu bon yi fu ñu dem fekk la fa, loolu tamit ñoom nañ xool seen bopp.
Du yoon moom.
Ah, loolu kay Ndiaga, gis nga, il faut que nit ñi oser di parler la vérité. Parce que dëgg nag Yàlla moo ko moom. Nañu xool fi ñuy jëm. Buñ bañ ku leen tuumaal, ku lay sosal chaque jour, bu gisee ci preuve palpable et tangible, bu la jaayee yow yaa ko teg sa bopp. Te ñu ci bëree bëri dañuy coolee bare rek, mais boo demee fekk fa seen i photo, boo demee fekk fa seen i audio, ay gone yu ndaw tëdd ak ñoom di leen enregistré, di ko transféré, te loolu seen i wax la de. Kon nañu xool fi ñuy dugg, di xool fi ñuy dem, te xool ñi ñuy waxal, te ñu wàññi coow li.
Dëgg la.
Sama sëriñ bi de Sëñ Abdou Karim Mbacke, billaahi 50 ans def naa ko ak moom.
Musuma dégg fu mu waxee sax, moom day joxe déclaration ñu def ko, mais du wax ak kenn.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim mii mi ngi may dégg.
Jërëjëf.
Te baayam tamit sëñ Abdou Aziz Bara noonu la meloon.
Jërëjëf,
caméraman daal musuma ko filmé ba am fi audio.
Jërëjëf.
Damay boole gars yi rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu seet keneen. Waaw, waa kay, 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen di leen ziyaara, di ziyaara bu baax Alaaji Samba Diaw. Maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, Alaaji Samba Diaw bu diiwaanul Murit. Waaye sëñ Mbay Laay Thiaw, Mbay Laay Thiaw, maa ngi lay ziyaar, sama transitaire boobu maa ngi lay ziyaar, ziyaaral ma sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Fallou Galas Mané Mbacke. Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar. Mburu am na.
Waaw, mburu nag Alaaji Asan dey, waaye moom sañu ma ko wax dara ndax démb daal. Démb de moom xaw naa ko ni moom yow xanaa yonentu bees daa ñëwaat daal fa ma toog di dóor sama kurus daal la ma ni wur, ma ni ah waaw, lii moom ba jàmm.
Alaaji après xam naa nga teg kurus bi.
Da koo yëg. Ah waa, na may def rek Modou, na may def yow itam. Tabarkalla, noo ngi lay ziar.
Di la ko delloo bu baax a baax.
Yal na Yàlla dolli ndam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Xanaa di sant Yàlla.
Waaw, amati na solo de. Di nuyu monsieur le ministre moom ak ñoom El Hadj Diouf yëpp. Di leen bëggee, di leen ziar. Waaw, réew mi man réewum Sénégal mënuñu ne musulman yi dañ fi ëpp. Ñu ne réewum islam moom xaw ma nuñ ko si waxee noonu dialogue bi. Ba pare man yenn yi chaque jour ma koy gis te man li ma jaaxal mooy ki ñuy violé, ki ñu def violence démb, xale bu ndaw la. Ba si awra yi sax dama Yàlla baal. Boo ko xoolee téléphone bi doo ñime. Ma xalaat ni yow benn 5000 francs bu ñu lay jox wala 10 000. Doo xam dimanche lay jeex. Te yow ñoom ñi nga xam ñoom démb dama toog ak benn waaye ma ne ko ñaar ñu bokk commune. Bokk benn kii maanaam parti. Xasante ka saagante na si militant yi maandu. Ndax li bon mooy suba da ngay toogaat gisaat leen ñoom ñaar ñu mel ne ay cere ak meew wala mburu ak soow. Après yow mi nga xam da nga si doon wax ñaaw wala nga siy def dara, après yaay am gàcce. Fekk yow benn 10 000 lañ la fay, benn 5000 lekk nga ko mu jeex. Ñoom ñuy dunde seeni milliards ak seeni millions, yow nga toog di leen xool. Kay dóoral ma diw wala gaañal ma diw, nga mel ni yow amoo yaay wala amoo baay wala amoo doom. Yow xale bi nga ko def sax xalaatoo ni ëllëg yow mun nga jur doom wala dara. Wala nga am ko, mais bëgg a nekk naïf, maanaam dof. Si ñu baal ma ci kàddu gi, amoo xel. It ko amul xel nag ci àdduna bi moom wax dëgg Yàlla kooku dugal ko ci benn kii def ko maladie fa yow moo gën.
Moo da ngay dem ba sénégalais yi da dootoo leen bëgg a wax dara parce que vraiment li ngay tere.
Waaw.
Bu subaa ñu defati beneen bu gën a garaaw loolu.
Waaw, moom laa lay wax, xam nga tey jii dañuy nekk ay politiciens. Nga ni noo diw ku leen tooñ dóor leen fayu leen wala nangam leen. Suba ki nga ko doon wax. Yàlla dogal yaa ak moom ngeen jubóoy kàddu. Nga jege ko mu namee la dara.
Doy na waar.
Nga ni maa waxoon nangam mais nangam li muy def baax na. Loolu maanaam nañu Yàlla baal, mais naa fekk jooju boo ko bëggee jàngal nit ñi. Maanaam duñ xalaat sax àllaaxira ak àjjana. Dañuy demee ne
En tout cas nit ñi daal fi ne nii xam nga lu leen dese.
Waaw.
Na ma ko fi daan waxee, defe naa daan nga ko déglu bu watee Moussa ñëw.
Waaw.
Nañu sañse. Xam nga ku sañse moom boo demee doo xeex.
Doo xeex.
Waaw, su ginnaaw suba ci dimanche ji bu ñu dee wate ji bu kenn sol luy nuroo ko xeex ndax xam nga.
Léegi laay wax benn waaye ma ne ko werante.
Waaw.
Wax.
Waaw.
Jaru ko.
Waaw.
Sama carte bii maa ko moom.
Waaw.
Yow naa 7 heures rang naa ñu ne bureau de vote 8 heures lay ubbi. Def naa li may def.
Waaw.
Dem naa teg sama ataaya. Su ma tegee sama ataaya naan jàkkaarloog télé bi comme ni ko Barthélémy Ngom waxee sànq. Yow am na yenn violence yoo xam su yoon du sa nekk. Def nga la nga war a def.
Waaw.
Fa nga ko war a defee.
Pare ci.
Ànd nga kala doy. Jarul xuloo, jarul xeex. Te ba ma nee kaay ma fay la defal ma diw nangam. Te diw di sama dëkkandoo ëllëg kenn xamul kuy jariñ kenn. Damay bañ. Ba ma doon jox 1 million.
Te candidat yi Candidat yi man fii may watee nii.
jaralu ma ko. Waaw.
Ñu dimbali nu ci bu ñu watee ba noppi.
Waaw.
Ñoom en général dañ fay ñëw ak fuul.
Waaw, dañuy ñëw ak fuul. Waaw,
dañuy ñëw ak fuul fi nit ñi di watee. Mel Mel ni kuy campagne at loolu.
Loolu moom fépp la. Ñoom fépp la, ndax ñoom dañuy ñëw.
loolu Tam war nañ cee jël ay matukaay.
Loolu kay maa la ko wax.
Moo tax sunu armée bi police bi war nañoo taxaw.
Ñun noonu
Ku fa ñëw ak fuul ñun la déedéet, boo bëggee superviser dugg, boo bëggee superviser duggal nga superviser, mais sa fuul bi nangami nit duñ dugg.
École yëpp la ñu wàcc seen oto.
Waaw, loolu nag c'est pas bien.
Maanaam commune bi comme par exemple boo demee Malika am na ñetti école.
Waaw.
École yëpp la candidat yi di def.
Dalalal kii.
Waaw, asalaamaaleykum. Ku baax, maa ngi lay ziar.
Allo.
Allo,
waaw. Ku baax, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw.
Baa yaa ngi ci jàmm, yow la kan?
Alaaji Njaga Sekk.
Waaw, xaaral ma jël ko Modou kooku.
Alaaji Saada Silla Louga.
Maa ngi lay ziar Saada.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Alhamdulilah, macha Allah.
Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen xéewal.
Amiin, te Yàlla na ko Yàlla boole Silla.
Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp.
Alhamdulilah.
Ba defar jikko yi.
Amiin ya rabbal alamin.
Jikko yëpp yàqu na.
Alaaji Saada, dalalal kii après nga continuer.
Nuyu ko.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi.
Alaaji Saada, na nga def?
Saada Sylla, maa ngi sant Yàlla, kooku.
Sylla, Alaaji Samba Diaw.
Waaw, kooku sa mbokkum Louga.
Waaw.
Alaaji Samba, may ko mu yeggale. Waaw, Sa Alaaji Saada, continuel.
Waaw, maa ngi leen di ak jikko yi yàqu na. Ko yëpp yàqu na, yal na ko Yàlla defar daal.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla mi nga xam ne mooy defar moo man daal, yal na nu Yàlla defaral jikko yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye xale yeeg mag ñeeg ñëpp yàqu nañ.
Doy na kéemaan.
Waaw, àddina moom daal doy na waar daal. Kenn xamul lu mu doon. Kenn xamul ndax gone yi réew nañu réewande yoo xam ne kenn mënatu leen a yar. Waaw, feeg 30 at ci kanam de ragal naa ne gone yi kenn mënatu leen a defar.
Doy na kéemaan.
Waaw, mag ñi nag moom yal na nu Yàlla sàmmal mag ñi daal.
Tabaarkalla, jërëjëf.
Waaw, yal na nu sàmmal nu mag ñi, sàmmal nu gone yi ak jigéen ñi ñëpp.
Jërëjëf, nuyul nu waa Louga yëpp.
Élection yi itam nu mu gën a rafete.
Waaw, moo ci gën de moom.
Nañ ko def.
Tabaarkalla.
Waaye sànnante xeer yeeg tojante bopp yeeg yëpp dara jëru ko.
Ëpp na.
Waaw, yal na Yàlla defar lépp.
Jërëjëf. Waaw kay, tabaarkallaahu, Alaaj Samba.
Alaaj Njaga.
Maa ngi lay ziar Jaw, maa ngi lay nuyu léegi nii, ndeysaan.
Billaay, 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 billaay Seck.
Naka waa Masalik?
Waa Masalik ñu ngi waajal sunu julli àjjuma.
Incha Allah.
Waaw, ak matukaay yi ñuy jël rek ci ndax pandémie bi, xam nga. Ba léegi jógu fi.
Ndeysaan.
Waaw, corona bi ñëpp war a taxaw.
Waaw, fi ne man nag Alaaj Samba, li tax mu demee nii nit ñi faalewuñ ko. Surtout ñi nu ko daan moytuloo ñoo nu ko gën a ñemee fi mu ne. Man daal loolu jaaxal na ma nag.
Waaw, dafa yàgg ci ñun, moo tax xam nga sénégalais moom lu yàgg ci moom rek mu ñeme ko.
Coxmaat day yàpp ndox ma mu dëkkal.
Loolu rek la, waaye ñiy jël matukaay ci seen biir ak nekk ay responsable ña ngi koy def ba léegi. Te ñu ngi ciy invité ñëpp ñu koy def. Ñun dey fi mu nekk masque yeeg yëpp nga fa, ku fay dugg daal moom da nga sartoog mesure barrières yi.
Macha Allah.
Di dellusi nag ci sa émission tey bi, tey moom maanaam bi nga daanelee, bu la neexoon sax tëj émission bi.
Maa ngi tuub tey jéggalu nag.
Bu la neexoon tëj émission bi laa wax, parce que lépp tegu na ci yoon.
Ah de, am na lu ma tarxis nag, xaw ko wax, waaye maa ngi koy tuub.
Waaw, wax dëgg moom dara nekku ca. Waaw, parce que jikko yi bu ne dafa yàqulu. Ci nit ñi rek la, amul leneen. Waaw, amul leneen, ndax maanaam muy réseaux sociaux yi, muy nu ñuy nekke ba ci lii nga xam ne ci lañ jëm dimanche, muy wote yi. Gis ngeen campagne bi ni mel. Waaw, ñoo xam ne jaral na leen lu ne. Kon lan moo nekk ci biir? Lan moo nekk ci biir? Loolu dañ war a wax Sénégalais yi. Moom mooy ñiy def politique. Beneen bi, xale yi ñuy embarqué.
Waaw.
Te ñu jóg nekk jóge ci kër. Ñu embarqué la. Man de sama waa kër yi ngi nii. Kenn du fi buusi.
Ah waaw, ne ku ne jël matukaayam rek.
Ku ci nekk nag responsable nga. Ku ci nekk bis bu wote jotee xam nga ki nga woteel, ki nga war a woteel.
Dëgg la di, dëgg la di.
Te analyser ko, nekk ci programme.
Waaw.
Waaye topp nii lambar lambar xeex ak kii, déedéet. Ah, commencé woon na sax ba ci ba fan yi ku ci nekk di génne programme di ko woon, mais programme ci la ñëpp war a sukkandiku. Bu la neexee ne yow mii kat, yow li nga wax neex na ma, ma wateel la. Waaye di xeex di xuloo lu nekk nga dugg ci réew mi. Ñun ñi nga xam ne ay citoyen la, ñu bëgg ñu jël en otage.
Doy na waar.
Doy na waar. Léegi nag li ministre wax, moom laay dëggal. Ministre de l'intérieur na jël ay matukaayam. Police ak gendarmerie am nan wàcc ci ñan wàcc.
Tey ci ngoon daal war nañoo wàcc ba altine ca ngoon, tey jii ci ngoon.
Waaw, xam naa ne sax ñoom ña ngi ci.
Waaw.
Wax dëgg ñoom xam naa ne ña ngi ci, waaye nan ko renforcer.
Yow de jege nga koor boobu loo ci.
Loo xam naa leen ña ngi ci jour de nuit, ña ngi ci, waaye nan ko renforcer génn. Force doit rester à la loi. Dugg ci biir quartier yi de, parce que mbir yi mu ngi ci biir quartier yi. Waaw, jël sa milice bopp di tourner ci kii, di wax ne kii doo fi jaar fii, kii fii la war a jaar, interdire naa ko, def naa nii, maay diw, maay nangam nangam. Te Sénégal kenn waru koo jiite ku dul ki nga xam ne moom lañ teg ci kaw. Ku koy remplacer nag kooku ñu kii ko, waaye nag force doit rester à la loi. Loolu daal laa ci wax, nañ jël suñuy matukaay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que ñun ñi nga xam ne ñu ngi toog suñuy kër, ñu bëgg ñoo fekk suñuy kër sonal nu.
Doy na waar.
Mais loolu duñ ko nangu.
Doy na waar, doy na waar.
Yal na leen Yàlla bàyyi suñu kanam, yéen ñi nga xam ne Ci te Sëñ Muntaxa yal na fi yàgg te wér.
Diaw, amiin. Jërëjëf Diaw.
Umma islamique bi tamit noonu de kazalika. Waaw.
Jërëjëf.
Yow daal Njaga, ña ngi lay sant bu baax a baax baax. Kuy dugg na def appel à la paix.
Appel à la paix.
Waaw, loolu rek laa bëgg de.
Jàmm du doy, jàmm du doy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa kay, tabarkallaa, jàmm du doy. Xaw ma lu ko gën fii, xaw ma lu ko gën fee. Noo ngi ziar bu baax Baye Ahmadou Ba, Baye Serigne Ahmadou Ba, Bayu Lika ak Manar Ibrahima ak Lalla. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seck, naa nga defal coono.
Tey tuub, tey di tuub, tey jéggulu.
Mbaa yaa ngi si jàmm de?
Maa ngi sant. Kan la?
Kii benn mbokk la, mu ngi woote Richard Toll.
Waaw, noo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Moussa De.
Waaw, Moussa De. Allo, allo.
Waaw, di wax.
Sa réseau bi de mooy xaw di wàññeeku. Xam naa fa mu ne moo xaw a sori. Ali Bandel ñaa, sama xarit bi nga xam ne moom rek a ma neex, mag ma naan waaw góor. Ali, bu leen ma dugal de. Waaw góor de, mu ngi noonu de. Waaye maa ngi ziar sama baay Aline Badara Bey, Alaaji Aline Badara Bey. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ndamam ci moom ci daraja Yonent bi alayhi salaam. Mor Kassé nga ni maa ngi xaar gaa ñi ci 88 628 14 14.
Xool xew-xew yaa dara du doy looy dàq booy jot loola, gisaat leneen fëx lépp di xufuula. Dara du doy looy dàq booy jot loola, gisaat leneen fëx lépp di xufuula. Nan wàññi xemmemteef yi ak mébét yi, te xante woo Yàlla ti muñ bànneex yi. Nan wàññi xemmemteef yi ak mébét yi, te xante woo Yàlla ti muñ bànneex yi. Bànneex bakkan, seytaane teg ca duniyaa, mooy ñeenti noon njàmme limoon na yooya. Bànneex bakkan, seytaane teg ca duniyaa, mooy ñeenti noon.
Ñaanal waa Maliya, sunu mbokk ya fa ne, ndax man sama sëriñ nga fa, sëñ Galas Mbay, Pam Makhtar Diagne ma nga fa, ndeysaan, moom Cheikh Sadio, njabootu Cheikh Sadio gépp ak sama jarbaat ya fa ne yëpp. Fan yi nag moom metti na ca ñoom lool, waaye yal na Yàlla defal leen jàmm rek. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, kooku dog na. 88 628 14 14.
Aw yëpp sës barsàq ak tiisam.
Nee naa la bu àjjuma moom danaa fas yéene incha Allah defal leen benn surprise bu ndaw rek bu neex incha Allah. Tey jii laa ko naroon mu xaw a laatu, ma daal di koy kafin ba àjjuma ak jàmm.
Tànk bu gudd ak barke.
Maa ngi ciy ziar sama yaay Adja Kuro Jonn, di ci ziar Soxna Xadi Ndiaye, Lamine Gaye, di ziar ñëpp. Yal na Yàlla dolli leen ni.
Xam-xam bu rëy ci.
Amina Diaw, maa ngi lay ziar. Ana Mbore, maa ngi koy ziar Ndiaye, yal na Yàlla dolli ndam ci ñoom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatulah. Alaaji Njaga.
Waa ku baax ki?
Moussa Ciss Morola.
Maa ngi lay ziar Moussa.
Di jox nuyoo waa Morola yëpp.
Ndeysaan, noo ngi leen koy delloo bu baax.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Alhamdulilah, macha Allah.
Rawatina ustaas yi ak sëriñ si mel ni yow ak imaam yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dem suñu mbokk catholique yi sax.
Waaw, walaay walaay walaay, ndeysaan.
Waaw, du ñaan Yàlla rek li nga xam ne mooy waaj a jeex tey mooy wàllu campagne yi.
Waaw.
Li des ci ay minutes. Li des, yàlla na Yàlla def jàmm. Kenn ku ne sañ nga faral ka nga faral. Waaye nag violence daal nañ ko teg fële. Amul benn njëriñ.
Nay dëgg la.
Parce que ki ngay àndal, muy sa leader. Am na ñoo xam ne nag dañuy provoqué. Ndax xel mënut a nangu tam kii di def mitinam. Yow nga ne da ngay tourner, nga topp jël sa rajo haut-parleur ko ba mu sës, romb ko di wax yoo xam ne xam nga yooyu provocation la. Sénégal yaatu, mbedd yi bari na, kii buy nekk fii yow nekkal feneen rek.
Mais su boobaat ngeen defante ko fel fe, xaw ma nuñ koy wax ci tubaab, fair play.
Fair play.
Xam nga dégg naa fi ci biir campagne bi ay ñaari politiciens yu dajante, mais dañoo xaw a kaf rek, foule bi daal di romb, ñu daal di dem, dara amul.
Mais Njaga, lu bon Njaga, lu bon bon fekkee nga xam nga Senghor da daan wax ni ana madame Moulé fan la jaar.
Waaw, ak njomboor bi mu naan njomboor. Moo na teewul kam ko doon wax de mujj na yor réew mi.
Mais léegi li may gis mooy léegi dañuy waxante ci ay vie privée jàmbur la ñuy waxante.
Doy na kéemaan, doy na kéemaan.
Day gis ñoo xam ne ñoo bokk parti, dañuy waxante lu ñaaw.
Doy na waar, doy na waar.
Gis nga démb fii ci Morolan. Am na ci parti boo xam ne parti waa parti.
Bul tudd kenn rek, déedéet déedéet, yow kay neel benn parti rek.
Waaw, benn parti.
Waaw.
Def nañu lu baax a baax parce que dem nañu ba permanence commune ba.
Ndeysaan.
Nuyu ña fa nekk te bokkuñu dara de, kenn ku ne day wut.
Ah, ñooñu nag jaral nañoo tudd. Man lu baax li moom ko def moom jar naa tudd. Parti boobu kan la?
Voilà, mu tudd Modou Fall la tudd.
Waaw kay, Modou Fall, waaw, nuyul kii.
Wallaay, jël na otoom ak ay militants ñëw ba ci commune bi.
Ndeysaan.
Nuyu maire ba fa nekk, nuyu ña fa nekk ñëpp.
Am ni jàmm, yéen a ko séq, yéen a séq jàmm.
Loolu ñoo ko séq, ñoo bokk Morolan.
Tabaarkalla.
Moo tax démb remercier nañ parce que xale la, ñu ne ko rek continuer rek, incha Allah.
Dalalal kii sëñ Moussa.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Nuyul kii sëñ Moussa.
Waa Morolan yëpp nuyu nañu leen, Yves nuyu na la bu baax, jërëjëf.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Allo.
Waa, allo.
Ousmane.
Waaw, Ousmane.
Allo.
Allo, waaw. Allo. Ousmane. Ousmane de ndeysaan, xanaa daa yeewu rek yem ca téléphone ba. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee.
Kenn du mucc kuñ fi dem sa ngénte, faw ñu dem sa dëj lu metti metti. Yal na nu buur Yàlla defal nuy topp, musal nu cig waru te bañ noo topp. Yal na nu buur Yàlla defal nuy topp, musal nu cig waru te bañ noo.
Bu nu toppee musiba am de. La ilaha Yàlla sunu borom bis bu nu toppee moom daal ma ngi noonu.
Bul gaaw a mer gaaw a.
Campagne yaa ngi ñëw, xaw ma wate yaa ngi ñëw. Campagne yi moom daanaka jeex na, tey la moo ci des. Li ministre sëñ Mbacké Ndiaye wax rek ak sëñ Samba Diaw ak ñi fi ñee ñëpp, loolu la ñuy gën a nañ ci gën a góorgóorlu mooy sunu soldats yi ak gendarme yi nañu tàmbalee wàcc tey. Waaw, jéem noo defaral sunu sécurité, ndax nii muy demee moom vraiment Sénégal talu ko fi mu ne nii, ndax jamono ji metti na. Feebar bu garaaw bi, feebar bi sax moom dañ koo faalee tut, te ñooñu nga xam ne ñooñu ko daan moytuloo en général, ñi doon wax naan moytu leen ko, danger danger la. Man damaa dem ba yàgg ma leen xanaa danger bi daa deñ moom daal ma ngi noonu. Bu ko defee ñu teel a wàcc, bu ñu wàccee orienté nit ñi fi ñuy watee ji. Kuy wate ji booy dem na nga sañse, boo dee jigéen na nga sol sa cuub bu rafet, grand mbubb. Waaw, boo ko mënee sol sa dàll yu rafet, musóoru. Am na musóor yoo xam ne boo ko solee doo xeex mukk. Waaw, muuru. Waaw, dégg nga, boo dee góor nga sañse sa sañse bu rafet rafet, grand mbubb bu rafet, dégg nga, xeeñ sa parfum dem. Waaye koo ci seen mu sol ay training am, sol blouson am, sol nangam nangam, kooku buy génn am na lu ko tax a jóg. Waaw, waaye salal loo xam ne bu ku la seen xam ne yow xeex taxu laa jóg. Asalaamaaleykum. Waaw, loolu daal mooy yëf yi. Su ko defee boo watee ba noppi dal di wëlbatiku ndànk dellu si sa kër. Dégg nga, boo mënee jaar ci dibiteri yi nga wut fa, mbaa nga jaar ci ñiy jaay yàpp nga jënd fa, dégg nga, sa 3 kilo, ñëw fas yéene toog déglu résultat. Asalaamaaleykum. Naa Modou Gueye dina ci ree ba. Waaw, ku baax. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, allo.
Allo, waaw.
Waa sang bi, maa ngi lay déglu. Moom de daa mel ni téléphone am ba kafinul. Loolu la daal. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci loolu, fas yéene wut jàmm. Xam nga jàmm moom aw ay mënu koo wut. Fi ne boo yoree sawara luy tàkk, dara di tàkk, nga yor am ndox, xam nga ndox yi bokkuñu, nga yor pétrole wut si fii tàkk, yaakaar naa boo muyul day da ngay gën a taal yëf ya. Te nag nun ñëpp nooy waa Sénégal, li ñuy wut mooy yëfi Sénégal. Yàlla bind na ñi muy fal ba noppi. Bu kenn defe ni nag diwa la ko xañ, même ki la wateelul xañu la ko. Waaw, bu kenn defe ni diwa la ko xañ. Waaw, même ki la wateelul laa wax. Boo paree sa grand place ba nga daan fi ne, am na ñoo xam ni bu leen benn grand place contre, duñu bu watee yi jàllee dootuñu fa demaat. Dañ naan ñii ñoonu contre ba ñu ñàkk affaire yi. Déedéet, Yàlla pare na, noppi na. Kay war a falu, kay war a jël nguur gi, kay war a jël mairie ba, kay war a jël nangam, Yàlla def na ko ba noppi. Léegi nag li ci des su ne nii, ni ko Yàlla yi defee nag moom moo ko xam. Ku dugg ci isoloir yi, Yàlla mooy def ci sam xel, jël kooko def ci sab xol ni la dugalal wateelal kii. Waaw, wala mu teel la koo bëgg lool lool. Loolu daal nañ ci bàyyi xel sunu ñi nga xam ne ñooy candidat yi. Def naa fàttewuma ko, candidat yi may sa candidat yi nañu bàyyi ñoom violence yi ñoo koy indi. Bu ñuy wate ji, fi ñuy watee la ñuy ñëw indi seen foule bu mag, ñëw naan dañuy superviser. Bu ñëwee ñu daal di leen tàccu yuuxu. Man gis naa ko, teg naa ci bët. Loolu nañu ko bàyyi, loolu nañu ko bàyyi. Nañ ñoom ci seen bopp bu ñu ñëwee nañu def ñaari personne, ñetti personne, comme dañuy superviser. Bu ñu ci amee droit ñu teg fa ay soldats yu fo fenn fu ci wate di am, nañ fa teg armée. Xaw ma armée lay doon, xaw ma gendarmerie, xaw ma lu ñu koy tuddee te waaye nañ fa teg ñoo xam ni bu ñu ñëwee ñoom politiciens yooyu, parce que campagne ngeen ba noppi, may nañ leen 16 fan ngeen campagne ba pare nag, doy na nag vraiment. Léegi nag mënatoo influencer nit ki ba mu changer li mu nar a def. Man maa ngi ñëw ak sa carte war a wateel diw, Nga ñëw fa ak sa ful, mënumaa changer affaire ba. Bu fekkee ne supervisé na ngay def si ak xool naka lay affaire bi doxee, ci yoon lañ koy teg ak yooyu. Bu ngeen ci amee droit, ñi policiers yi ni ci biir nañ leen encadré ndànk, wutal leen sees, wutal leen ndox, ngeen toog nee. Waaye nekk fay tàccoo ko yuuxu, man teg naa ci sama bët. Keroog ba ma ko jëkkee gis ci benn politicien, dama ni lii moom, kii moom moo yëngal yëf yi, moo taal yëf yi, ndax moo fi nekk daal di yëkkati loxo ya mel ni ko gañe. Loolu mooy lan? Tabaarakallaahu, xam naa waxtu wa daanaka tuutee ci des, waaye daal ñu góorgóorlu ci defar sunu jikko yi, defar sunu bopp, bu nu yàq sunu bopp. Jaaxaan di tuur ndox nit du ko def, jaaxaan di tuur ndox nit du ko def, sa bopp rek ngay tooyal. Jaaxaan di tuur ndox nit du ko def. Sunu ndaw ñi nekk ci internet bi, nekk ci àll bi, nañu waxtaan ak ñoom. Na kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci kaw jéem cee wut ay matukaay. Mën naa ne ministre de l'intérieur sëñ Mbacke Ndiaye nee na ñoo yor loolu. Ministre de l'intérieur wutal commission bu mag, ñu jóge fii dem ci pays yëpp. Bu ngeen dee signé pacte loolu, ngeen signente ko pays yëpp, ni leen kun fi bëgg ku fi nekk di wax nangam, parce que mën ngeen ko, mën ngeen a wax ak président ba nekk Allemagne, mën ngeen a wax ak président ba nekk France, mën a wax ak président ba nekk Belgique, mën a wax ak président ba nekk Amérique. Mën ngeen loolu. Bu ngeen demee ngeen ni ko lii leen bëgg ngeen autoriser nu ko ci sunu internet bi, ba kun fi bëgg ku fi wax lu fi wër ta wax, buñ lay naan coppet yoonu kenn du ca ne. Loolu man jàpp naa ni war naa mën a ne xanaa. Ah, looloo tax ñuy wut njiit di li nga mënut mu mën la ko wutali. Tabaarakallaahu, loolu am na solo, ndax saaga yi dafa metti, dafa metti, dafa metti, doy na waar, doy na waar. Te ay xale yoo xam ne ndeysaan fii la ñu dëkk, Sénégal gii la ñu dëkk, xëy na xol bu tàng rek moo leen dugal ci loolu. Mais itam li ma wax léegi rek, màccunu dimb dina tax a dimba wex. Léegi rek moo tax aw làmmeñ boo ci wax da ngay jëkk ba yàgg rek nga waxoon ni weewu. Tabaarakallaahu, di ziyaar ñëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Xam naa benn minute nu des ana saa ñëw ñu tàggoo incha allah.
Xol boo fi gis àdduna ak am koom la duy ba ne muut, fab nag sëriñ bi mbubboo dëggal bu wér jafe na.
88 628 14 14, mbokk mi ma jël ko, xam naa tëj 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 waxtu wa mat na. Xas allo, waaw, kooku de dellu na.
Mbubboo dëggal bu wér jafe na. Ak dëgg nekkul ci ay wax, dëgg dee su ko sol.
Déedéet.
Kuy dox dafay nëbbu booy yegg di daj jamono.
Ak dëgg nekkul ci ay wax, dëgg dee su ko sol.
Nekkul ci ay wax, dëgg dee su Kuy dox dafay nëbbu.
Lay wax jaa ngi noonu, lay wax jaa ngi noonu. Ak dëgg nekkul ci ay wax, dëgg dee su ko sol. Maas Mbay, maa ngi lay ziar bu baax, ba Alaaji Maxtaar Mbay, di ziar sa borom kër googu ma mbaalo, maa ngi koy ziar bu baax.
Ci des lu mu jëf.
Waaw kay, tabaarkallaahu, foofu laay del di tàggoo rek. Ak dëgg nekkul ci ay wax, dëgg dee su ko sol. Ndeysaan, sëñ Bàcci Jigal, yal na Yàlla wéral say cër. Wax ju am solo yooyu moo ko waxoon. Tabaarkallaahu, dëgg nekkul ci ay wax, dëgg dee su ko sol. Xanaa xamu ne am na loo xam kenn du ko wax, am na loo xam kenn du ko wax. Information, am na information yoo xam ne Yàlla day tere ku ko génne mba na, parce que ki ko wax mooy kan, li tax mu wax ko mooy kan. Moo tax Yàlla ni la bala nga koo génne, yow journaliste bi sax nga xam ne am nga droit génne information, in jaa'umul faasixin bi naba'in fatabayyanu la wax. Demal nga xooli source ba, fan la jóge, ndax wér na wala wérut, ki ko wax itam ndax du koo xamee ni coppet ci bii ndong ci bii moo ko neex, ki ko wax itam kan la. Moo tax yii génn ci internet yi, na ngeen xool ñi wax ñan lañu. Waaw, ñiy wax ñan lañu, bala ngeen a gëm, xool leen ñiy wax ñan lañu d'abord. Loolu rek doy na sëkk. Fii laay tàggoo rek, incha allah. Yal na Yàlla dolli ndam bés ajuma ak jàmm, incha allah, ñu àndaat ak yéen ci daraja yi Sayyiduna Muhammad. Jërë ngeen jëf. Alaaji Asan, ni nga def démb nag moom Guèye, yal na la Yàlla fay yiw. Xam naa yaa ngi Mara Dieng moom, tabarkalla, sama dund gii am na lu ngeen ci téye, yal na leen Yàlla jàppale. Kon nag ba suba ak jàmm rek, incha allah.
Jël sa bakkan bi not ko, ndax wàllu bakkan la, te bakkan noon la, saa yu amee ab cër ci yow sa lor la, ndax wàllu bakkan.